Da leen jiitu sa sëñ ba jub jubal jubanti bi sëñ bi da see bokk ne ñi ñu joxoon alal bi te ñu jaarale ñu ko ci yoon, ñooñee nañ ko leeral. Moo tax dans peu de temps ñu bari di nga leen gis ñu dem ci sëñ Mountakha.
Alors yaa ngi koy junjul léegi Amadou Ba ci sëñ Mountakha, mu nekk première visite am après élection yi. Alors lan nga nu mën leeral foofu? Daa dem pour lan wala lu tax mu dem foofu?
Amadou Ba, li tax mu dem, man ni ma ko jàppee, yow wóor na la ne ci réew mi boo fi defee rapport di nga jàpp Amadou Ba. Am na wala amul? Wóor na la ni ci réew mi 1000 milliards yi Amadou Ba responsable la ci. Wóor na la ci réew mi xaalis bi ñu doon jëndee arme, Amadou Ba responsabilité am da see bokk.
En étant premier ministre.
Ndax moo fi nekkoon premier ministre. Léegi dañoo yaakaar ne la Macky Sall defoon sëñ Baara, mooy ba ko Macky Sall Mooy ba ko Abdoulaye Wade bëggee tëj, mu daw dem foofu di jooy.
Abdoulaye Wade.
Ba sëñ bi am benn démarche bu mu ci def. Et Amadou Ba moo la gën a xam li Ousmane Diagne wax. Ñoom ñoo la gën a xam ne dans peu de temps justice day am. Léegi foog ñu dem ci sëñ bi ne dañuy feddali seen kóllëre. Demuñu ci sëñ bi pour feddali kóllëre, demuñu ci sëñ bi ngir ziyaare ko, dañoo dem ci sëñ bi pour protéger wu.
Day làqatu ji.
Moo tax ñuy wut xaritoo, dañuy jëflante. Xam nga lu tax? Suba buñ ca laalee kenn, ñu mën a dem ci sëñ Mountakha ne ko ah, ñu fi ñëw kat fi ñu toll ni dañuy acharné wu ci ñun, dañoo bëgg a tëj. Moo tax Ousmane Sonko def visitam boobee, waxtaan ba bokk na ca réew mi dafa war a jaar yoon. Waxtaan ba ak Ousmane Sonko sëñ Mountakha bokk na ci ni ñu joxoon alalu réew mi te jaarale ñu ko ca yoon, ñooñu jot nañu woo leen ñu war ñu ci alal bi. Ndaxte bu nekkee ne Sëriñ Mountakha jullit la, diine ci boppam sax moo ñu mës a moo ñu jàngal ne buñ la joxee da ngaa war a jubal, boo jubalu dañ laa war a woo teg la ca yoon.
Jubanti la.
Moo tax da leen waaxu, maanaam Sonko da leen waaxu sa sëñ Mountakha. Yàlla moo ñu bindee ni ci réew mi képp ku koy gouverner it di nga dem ci sëriñ yi, am nañ ci part de responsabilité. Waaxo bi bokk na ci ne fi ñu toll ni amul kenn kuy sol. Dans peu de temps bu justice accéléré, jàppal ne kër sëñ Mountakha politiciens yi wala ñuy bokk benn bokk yaakaar dañ koy def seen kër, dañuy dem di ñëw. Dégg nga Amadou Ba li mu wax? Dem na ñëw na, lam ca wax mooy dem naa waxtaan naa ak sëñ bi, waaye ñëw ma fi ci wàllum politique, dem fee ñëw ci wàllum feddali kóllëre. Au delà ci wàllum protection bi ñuy wër foofu da cee bokk ne dañuy yëglu jëfinu politique la def. Dans peu de temps dañuy dem ci élection législative, ndax damaa gëm ne assemblée nationale dañ koy dissoudre. Mais Amadou foog mu dem wane ne ba tey moo ngi ci réew mi di Sénégal. Mais défaut Amadou Ba xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Jikkoy miikat gi mu yor.
Neex sedd.
Neex sedd googee. Noonu la bëgg a nekkee chef de l'opposition, te loolu du continuer. Te nag moo yey yor jikkoy neex sedd googee, moo yey def opposition républicain. Ñii di xataraay di yuuxu, moom du ca bokk. Ndax da cee am part de responsabilité, day maslaa.
Daa am fu ñu ko téye.
Li fi jaar ci scandale yépp, mu nekk étant premier ministre, am na ca wàll wala ca amu ca wàll? Am na ca wàll. Fu ñu woowee ñee dañ koy woo. Léegi nag dama koy wax ne bu nekkee ne daa bëgg a opposé wu ci réew mi, ni mu naxee Macky Sall doon neex sedd ba jël ba nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar, noonu mënu ko doon neex sedd ba doon fi ba mën a doon chef de l'opposition. Ñaara am: soit mu jël ay responsabilités bañ a opposé wu, wala mu opposé wu. Bu opposé wu nag, lu mu ca góobee garca. Te Amadou Ba xam nga ne moo opposé wu ci réew mi, li yàlla xam doy na. Ndaxte ñii li ñu génnee yépp ci scandale bi ñu fi faloo booba ak tey ci 3 mois yii, te ñëpp xam nañ ne bu fi Amadou Ba nekkoon loolu yëpp dootul du fi génn. Léegi ñooñu dañuy ànd ak Amadou Ba. Ñaara taxoon mu feeñ. Feeñ bi mooy yëglu ne sëñ bi ah ñëw naa kat, protection laa soxla. Waaye nag Beneen bi mooy wax ñenn ci kujje, ndax Benno Bokk Yaakaar gis nga ni fi ñu toll ñu bëree ngi ñoo ngi xëccu. Abdou Mbow fee, Mansour Faye fee, Alioune Sall fee. Mais pour moom it mu wax ne dafa exister wala ba tey moo ngi fi, foog mu def visite ci Sëñ Mountakha.
Mais est-ce que loolu tey jii du dem ba àgg ci la disparition de Benno Bokk Yaakaar?
Benno Bokk Yaakaar dee na moom bu yàgg. Benno dee na.
Parce que démb bu ñu gisee Amadou Ba ak protocole bu mu àndal bi, on sent bien que ni tekki jóge na fële ca APR.
Ah, ji nga génn na ci bu yàgg. Mais yow Macky Sall ñàkk wóolu Amadou Ba mën koo weesu ne muy dem téye partem. Macky moo yor caabi ba nekk Mermoz. Est-ce que Amadou Ba dugal na ko fa boobu ak tey?
Déedéet.
Amadou Ba lan la woote? Opposition républicaine. Tey dégg nga li nga xam ne Alioune Sall moom la wax. Mais nag Benno Bokk Yaakaar wala APR moom bu ñu ñàkkee fayda, bu ñu xoolee, bu ñu ñàkkee fayda xool ba eurobond wala Mansour Faye di leen jiite, ma xam ne APR c'est fini, dee na, amul xam-xam. Léegi nag Amadou Ba fa mu jëlee responsabilité ak lu mën si am, Macky Sall da ko wor. Ndaxte génn na fi ñaari yoon di battre ji campagne, fu mu dem ñu bëri ne duñ ko teertu. Il a fallu que mu ñëwaat retourner ñëw, bu ñu demee ba dernière minute lañ maanaam si la ñu ànd ak moom. Ñu bëri dañoo mere Macky Sall ba tey, ndaxte dañoo jàpp ne Macky Sall joué na si part de responsabilité. Moom moo soxlu waa ji. Léegi Amadou Ba nan lay def? Dafa war a jël ay responsabilité, mais jël ay responsabilité si nan? Ndax am na, ndax Amadou Ba crédible na? Non. Ndax Amadou Ba am na base? Non. Ndax Amadou Ba mën na ànd ak ñi tax tey ñu formé wu bloc opposition bu am doole? Ñan lay doon?
Mais tey jii ñi nekk biir APR ñu si bëri tey jii bu leen ronxee ñi quitté aussi APR dem ànd ak moom, ku ci mel ni Omar Anne, ku ci mel ni Alioune Sall.
Waaw.
Ñoo ñëpp tey jii bu ñu regroupé woo ginnaaw Amadou Ba, est-ce que du doon benn forte coalition?
Mbox mën na doon. Waaye ci côté électoral duñ peser dara. Gënoon nañ fee bëri, Diomaye yëkkati génnee ca kaso ba, ñoom ñëpp dóor leen. Bu ñu booloo ba Amadou Ba, Cheikh Omar Anne, Alioune Sall mi ngi may wax, ban askan la ñu mën a convaincre?
Te Aliou Sall moom mbirum Petrotim moom leeragul aussi.
Mais dafal ñooñu kan la ñu mën a convaincre ti amatul. Sa waay, pour gàttal dinaa la ko wax fii. Opposition amu fi. Opposition bis crème ak lekk crème glace du ñii ñoom ñooy gañe ñii. Opposition bis crème glace gi ak hamburger ak tacos moom la ñu am.
Ah, Thierno Youm mi ngi yëngal de.
Thierno?
Thierno Youm.
Kuy Thierno Youm?
Thierno Bocoum, Thierno Bocoum.
Moom au moins certes amul lu muy peser, mais dama koy nangul sax leenam. Am na xalaatam. Réew dafa war a am opposant, opposition. Xam nga pour ñu gouverner dëgg dëgg dëgg, ñii dañoo waroon am, dañoo opposition dafa war a am ci réew mi. Xam nga lu tax? Ñii dafa bëri loo xam ne moom la ñu diggee te vaar am fi. Ñii bëri nañ loo xam ne moom la ñu wax askan wi tey, foog am opposition bu leen di contrôler. Mais un opposant ñëw ñuy xaar nga wax ci changement wu réew mi, visite njiitum réew mi. Yow nga taxaw di lijjanti saak, nga naan Kumba ngay nduggi marché la, naan ay leket baa ngi ci digg bopp ba. Mais Sonko nekk na fi ba jógee, ndax da ngaa mës a dégg mu tudd, muy tudd ay boucle d'oreille yu Marème Faye ak i saaga? Yow buggaan ñu lay xaar nga opposé yow ay saak ngay wax. Ba pare bëgg ay chiffres te ñeme loo wax ci chiffres yi juum. Yow nga ne yow da ngaa bëgg a opposé wu te yow mënoo wax chiffre exact. Beneen bi tey Amadou Ba bi man au moins sax dinaa nangu benn Thierno Bocoum bu opposé wu. Beneen bi nag dinaa la wax. Opposition bi nga gis fii, bii nga gis fii, xam nga pour lan la? Dañuy jéem a rafetal galerie bi nii rek. Mais sa waay boo ko bëggee boo ko bëggul, du ñii ñooy nekk opposant wu ñi. Xam nga lan laa gëm? Ñii nar a nekk vrai opposant wu Diomaye ak Sonko, xam nga ñan la? Si biir seen biir lay jógee dans l'avenir.
Ci biir Pastef lay génne.
Si biir, xam nga ñooñu nan la fay jógee? Mooy bis ñu toll foo xam ne ñoom ak ñoom ñoo àndoon. Ñu am lu ñu doon jaay askan wi, la ñu diggee woon defuñu ko. Mooy tey am na si googee tànk dañoo.
Mooy tey rapport yi nga xam ne def na mooy lan tey li nga xam ne ñoom dañ ñëwoon changement dafa am njuuj jaaj, ñu tàmbalee ji seen i biir ay directeur wala ay PCA yu njuuj jaaj am ñu xam ne benn bloc bi si génn. Waaye ñii bu nekkee ñoom ak ñoom rek dañ koy rafetal nii. Réew mi am na opposition te léegi opposition am na si réew mi wala amu ca. Ngal la waaye nañ dem ci élection législative dans peu de temps.
Foofu lay neexee.
Foofu la ñuy xam kan mooy kan. Jarul sax parrainage. Man damay ñaan ay Diomaye ki Sonko nañ dindi parrainage, bàyyi ñëpp bokk ñu pëccaxoo.
Ah, bu boobaa xanaa Bougane dina am majorité ci assemblée nationale bi.
Fan?
Assemblée.
Yow bàyyi waaye Bougane xam nga ne plus fort reste sax du ko doon. Da ngaa bëgg ruube rek pour ruube. Jàpp leen si ngir Yàlla ngeen bàyyi Bougane.
Ah, Bougane mënul am majorité.
Fan la koy amee?
Ah, nee na moom comme que ndaw ñi léegi dañoo dëdd Sonko kay, xanaa dem nañ si moom.
Ban ndaw lañ jox bopp? Ndaw ñi dina la jox bopp nga ne da ngaa dem Colobane jël ses photos en yi yéen a demoon, yéen waa 313 a demoon.
2021.
Yéen waa waaw kii yéen témoin oculaire. Réew kenn du ko yor si tappale. Ndaw ñi yow lañ jox bopp te yow mënoo fay impôt. Waaye léegi ndaw ñi buñ lay jox ay ndaw ñi buñ lay jox bopp xanaa di nga jub jubal. Yow falaguñ la fayoo impôt. Saa kooku dinañ ko jox réew.
Déedéet.
Yaa xëyti.
C'est impossible. Jërëjëf Daouda, mbégte la woon nu bokk ak yow bi lee jotaay. Macha Allah, waxtaan bi am na solo trop ak analyse yu pertinent yi nga xam ne yaa ngi ko doon def di jëmale ko rek ci différents thèmes.